Net li bi nga xam dafa am njariñ lool te Sëriñ Alaaji Mbàkke andi ko ci téere bi tudd Garab ak Tuuba. Sëñ bi wax soxna Faati Ja doomam ne ko Lixlaas gàtt na waaye mbiram gàttul. Su ngeen demee ci guddik ajjuma, gannaaw bu ngeen jullee gee, def leen Fatiha ba mu yegg, ngeen julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, jàng 40 Lixlaas, julliwaat ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, daa di wax ne jàngal naa ko jullit yi faatu yépp ak ñi dund ñépp ak ñi juddoogul te suñu juddoo nara doon ay jullit. Su ngeen ko defee, ka jëkk a faatu ba ca ka mujj a faatu, ku ne dana am yoolu 40 Lixlaas. Ku ci def loolu ba dem yowmal qiyaamati, loo mën a séq ak doomu aadama bu la bëggee téye, sunu boroom subhanahu wa taala da ko naan bàyyil kooku mu dem, mbaa yàlla la, maanaam ku ñu toppul dara la. Kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal, di yóbbante ñi nekkut ak moom, di batale ñi fi jóge, amul ak kenn àq.
وكان جل